Asalaamaaleykum sama gars yi, asalaamaaleykum mbokk internet yéen ñi nga xam ne yéen a safoo site bu mag bi di Fall VIP TV. Di leen wax ne leen wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yéen, gis nañ abonné yi ni ngeen ñu ni nga xam ne moom ngeen ñu jàppale. Wax dëgg Yàlla vidéo buñ gis, vidéo buñ yor ngeen seetaan ko et tout ça, ngeen jàppale ñu ci di ko like, di ko partager. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yéen. Commentaire tamit yëpp ñoo ngi koy gis. Di leen wax tamit mën ngeen a, yéen ñi nga xam ne abonné wu leen ci Fall VIP TV, mën ngeen dem ngeen abonné wu ji. Waaw, di leen wax ne vidéo yi am solo lay dugal. Di leen wax ne koor gi nag am na lu rëy luñ ci waajal loo xam te ni bëgguma kenn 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 ku leen ko nettali. Dama bëgg ngeen abonné wu fa te wax dëgg Yàlla xaar ñu xam ne ñoo ngi dikk. Léegi fawatuñ, dañuy liggéey ndax dañoo yor loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo yónni te dañoo yàkkamti. Wax fa dëgg Yàlla léegi dañoo yor suñuy caméra, ñëpp ñoo ak moom. Bu njëkk lan yoroon yoratuñ ko léegi. Bu ngeen ñu gisee rek xam ne dañoo riis léegi. Li ñuy liggéey pour Fall VIP TV ak yeneen sites yi nga xam ne ñun ñoom lañ ko seqal, ñun ñoo tax. Leen wax tamit képp nga xam ne bëgg nga am nga sa xew, bëgg nga ko ci taxawal, su ngeen dikkee ñu taxawal leen ci fii nga xam ne moo di Fall VIP TV wala Papis Lom TV. Bu fekkee tamit da ngaa am, da ngaa bindoon sa scénario bëgg ku la produire, soo dikkee ci Fall VIP TV dañ lay produire. Bu fekkee da ngaa bëgg ku la publicité, soo ñëwee tamit dañ lay publicité ba mu neex. Leen wax yéen ñëpp nag ngeen daw ñëw Fall VIP TV ubbi na ay portam. Képp ku bëgg a liggéey ak moom tamit doo ko xañ, ndax seen yaa ngi fi ñu mun ñi amul liggéey, boo dikkee ñu bokk ak yow liggéey bi, lépp luñ ci am rek ñu bokk ak yow. Te wax tamit ne Fall VIP TV moo ngi nii, Papis Lom TV moo ngi nii. Doo bëgg yéen ñëpp nag ngeen xam ne li alal ji seen alal la, doomi réew bi ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko moom. Jàppale leen, ndax bu ngeen ñu jàppalee rek seen bopp ngeen jàppale. Kon ñun ñëpp yéen a ngi ci biir. Te leen wax ne tamit kontaan continuer mer maîtriser. Kontaan na nag ci yéen ñi nga xam ne yéen a abonné, ndax mënumaa taay di leen njukkal. Di nuyu nag Assane borom Mbour, Assane borom Mbour daf maa bëgg lool. Tamit di nuyu ki nga xam ne mooy Baye Cheikh, sama waykat boobu noonu, ak ñi nga xam ne defal nañ ma vidéo anniversaire bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne dañoo bëgg, di nuyu ñi nga xam ne tamit fu dëgg Yàlla ñu bëgg lañ tamit. Waaw, di nuyu Sang Mbay mi ci gi nga xam ne mooy nekk ci caméra ba, Daouda mi nga xam ne mooy nekk ci encadre bi. Ndeysaan ñoom dañoo bëgg Souley, lu Souley def rek dañ cay taxaw. Ñenaan ñooñu samay xarit la, ñooñu mën maa leen bëgg. Papis Daouda mooy borom Papis Lom TV, ngeen xamee ko noonu, mooy borom TikTok bi, mooy borom YouTube bi. Sang Mbay tamit mooy borom YouTube bi, mooy borom TikTok, mooy borom Instagram. Ñoom ñëpp daal boo yemee ànd yëpp ay star lañu. Du nuyu Sall Mbay mi nga xam ne kenn la ci man, moo ngi ca daara ji. Du nuyu tamit Bass Faye mi nga xam ne tamit moom kenn la ci man, moo ngi daara. Du nuyu sama jigéen ñëpp. Kon nag sama gars yi loolu la leen indi woon.